Dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy doore ren ak l'accident bu metti bi nga xamante ni am na démb foofee ca diwaanu Sirimana, yoonu Kédougou. Foofu nag ab seen place moo fa daal di defal l'accident, waaye itam 8 nit daal ci ñàkk seen bakkan. Nemmeeku nañ ci ab liir, waaye itam benn waay, soxnaam ak ki nga xamante ni moom mooy doomam, ñoom ñett ñëpp ñu bokk ci l'accident boobee. Mu nekk nag mbiru méttee métti boo xamante ni xew na démb. Ci l'accident boobee sax am na ci kenn ku jigéen koo xamante ni ab jaaykatu restaurant la woon ak légume, moom sax mu ngi doon jaaye ci site orpaillage bi nga xamante ni moom moo nekk foofee te diwaanu Kédougou. Moom sax oto boobee def l'accident bi, jëkkëram moom moo ko daal di jëndaloon. Yéen kaay nag ñëwaat bu baax a baax ci l'accident bu métti boobu. Ñu ne yoon boobee nga xamante ni foofee la accident bi daal di am, moom njiitu réew mi, le président Macky Sall, ñëwoon na fa ba daal di xool ni mu mel, waaye itam dig leen ni que dina leen yeesalaat yoon woowee ngir dem beeg dikki ba mën faa yomb. Luñ ci mën a jàpp rek, l'accident bu métti boobee am démb tax na itam ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum dem beeg dikk bi, waaye itam rawatina ay commerçant yi nga xamante ni yoon boobu la ñuy jaar ngir daal di yóbbu seeni ay marchandises, di dànkaafu rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy yóotu lii di bopp réew mi rek ngir mën leen jàppale ci ay yoon yu baax, ndax saa su nekk rek dañ fay nemmeeku ab l'accident. L'accident bi nag démb la am foofee ca yoonu Kédougou. Mu nekk nag mbir mu metti moo xamante ni xew na fa démb ca talaata ji ci diwaanu Kédougou. Beneen jéeye itam bi xew démb foofee ci diwaanu Jembereng, foofu itam ñaari nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw suuxum gaal. Loole nag mu ngi am ci commune de Boucotte Jembereng ci talaata ji nii. Mu nekk nag mbir moo xam ne itam métti na lool. Ñoom ñi nag, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di joxe xibaar yi, accident bi bi mu amee, kenn ci ñoom daal di ñàkk bakkanam ci saasi, daal di lab, waaye itam keneen ki bi nga xamante nag daal nañ koy sowee di ko yóbbu l'hôpital, foofee la daal di ñàkkee bakkanam. Waaye am na ci nag keneen koo xamante ni jamono bi kenn gisu ko, ndax bokkoon na ci ñett ñu nekkoon ci boobee gaal. Waaye li ñu mën a jàpp rek, foofee itam ci diwaanu Jembarang, jamono bi nakar la ñu amee gannaaw seen ay doom ñi nga xamante ni dañoo suux ci ab gaal goo xamante ni ñi ni nañ da doon dem nappi. Waaye itam luñ ci mën a jàpp rek, keneen ki nga xamante ni daal jamono bi kenn gisu ko, ñi nga xamante ni seen xam-xam moo màcc ci wàllum sauvetage ñu ngi koy wër ba xam dinañ ko gisam déet. Mu nekk nag tiis boo xamante ni démb itam askan wa yeewoo ci Jembereng daal nañ koy jànkonteel foofee. Démb ci àllarba gi nag, ñu bëree bëri ñu ngi doon séentu génn kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ca kaso ba, gannaaw bi nga xamante ni taskatu xabaar bi di Madiambal Diagne moom moo ko bindoon. Waral nag ñu bëree bëri amoon yaakaar ci loole, waaye itam mu jéewul antu. Lu ci mënti am rek, moom Ousmane Sonko, loi d'amnistie bi nga xamante ni moom njiitu réew mi daal woon na ko proposé, ñu voté woon ko foofee ca pencum ndaw réew moom muy Assemblée nationale. Kii di Madiambal Diagne nee na dafa yaakaaroon ni que ci àllarba gi daal la loi boobu noonu waroon commencé dox, waaye jàpp na ni dafa tardé benn fan, maanaam kon ci alxamis bi daal, bu ñu sukkandikoo woon ci ay kàddoom ba tey jii daal, li mu wax dañul moo di loi d'amnistie boobee daal, bis bu jàllee, kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu génn ca kaso boobe. Waaye di doon ñoom dong, ñoom itam ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay détenu politique te ñu nekk ci kaso yi, ñoom ñëpp dinañ àndandoo ñibbi seen kër gannaaw passé bi nga xamante ni passé nañu lépp loo xamante ni amoon na diggante février 2021 jëm février 2024. Ñu wax rek ci waa Parti démocratique sénégalais, PDS, ñoom itam jamono bi ñu ngi gën di wóyal seen xeex, waaye itam ngir gën a def seen ay recours gannaaw nag li nga xamante ni moom moo di corruption bi ñu nemmeeku jëmee ci ñii di waa Conseil constitutionnel. Wala sax ñoom jamono bii la ñu bëgg ren moo di moom njiitu réew mi, le président Macky Sall, daal di dissoudre lii di Conseil constitutionnel, waaye itam daal di amalaat beneen processus électoral bu bees boo xamante ni képp ku bëgg a nekk candidat dañ ci bokk. Ñoom sax seen bébét moo di kii di seen candidat di Karim Meïssa Wade, di doom ci ki fi nekkoon njiitu réew di Maître Abdoulaye Wade, mën a bokkaat ci élection présidentielle bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci kii di Lamine Thiam, di njiital groupe parlementaire bu Parti démocratique sénégalais, jàppul ni élection présidentielle mën na am fii ci réewum Sénégal te kii di Karim Meïssa Wade bokk ci. Boobu recours sax nga xamante ni ñoom waa PDS déposé woon nañ ko foofee ca Conseil constitutionnel, ñu ngi xamal ni àjjuma nag la waa Conseil constitutionnel war a jàngat boobu recours, xool itam ana fan la wànnent di mujj ak gëtam. Lu mënti am rek itam, jamono bi daal réew mi ñii di candidat yi ñu ngi woyal di def seen ay campagne, waaye ci jamono boo xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi samp laaj ba xam.
Li xewoon ci 3 février bi nga xamante ni moom njiitu réew mi moom moo jëloon décret bu bees daal di tànn pousse élection yi, mbaa de loole itam moom mooy yootaat bi yoon. Li ci mënti am daal, jàpp leen ni jamono bii daal waa PDS ñoom taxaw temm daal fexe ba daal di dëppani carte yi ngir seen candidat mën a bokk. Loolee moom moo di seen mbébét. Ñu àddu rek ci mbiru candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daggoon na lii di caravane am demoon foofee ca palais de la République waxtaan ak njiitu réew mi li jëm ci candidature moom Amadou Ba nag jamono bi mën nañu wax ni que lépp loo xamante ni lënt lënt la woon jëmale ci askan bi nañ ko xam ni daal léegi leer na naan ñi, ndax moom Amadou Ba moom njiitu réew mi président Macky Sall daal dinay jox ndigal képp koo xamante ne responsable politique nga ci biir APR mbaa Benno Bokk Yaakaar nga daal takk say bagage dem mouiller le maillot sur le terrain daal di jàppale candidat bii di Amadou Ba. Moom Macky Sall sax daal dinay firndelaat li nga xamante ni moom moo di tànn gi mu tànn Amadou Ba ci jamono boo xamante ni ñu bëri yaakaaroon nañ ni que dafay jël Boun Abdallah Dionne, waaye itam daal di annulé candidature Amadou Ba. Moom président Macky Sall sax ñu ngi xamal ni que ci ay jamono yuy ñëw dina ànd ak kii di mbërëm di Amadou Ba daal di dem battre campagne ak moom, bu ko defee daal ngir ndam li mën a ñëw ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mënte am rek ndigal boobee dafa mel ni itam ñu bëri ci ñi nga xamante ni ay leader politique lañu faree ci Benno Bokk Yaakaar, loole lañ doon xaar ngir mën a sawar ci ay gox-goxaat yoo xamante ni nemmeekoon nañ fa daal lii di campagne bi neexu fa woon loolu, waaye itam xumu fa woon loolu. Ay leader politique yoo xamante ni dañ doon xaar ba peut-être ay moyens daal di génn ngir ñu mën a def li nga xamante ni moom moo di campagne. Moom Amadou Ba sax li ñu xamle woon det moo di jotagul woon benn moyen jóge ci ay financement ngir mën a amal campagne am ni mu war a amee, waaye itam logistique bi nga xamante ni itam dañ ko daal di teewoon. Loolu lépp jamono bi mu ngi jëm ci bërëb yi nga xamante ni war na fa amal ay campagne am ngir mën a diisoo ak sénégalais yi. Ñu àddu rek ci trafic de drogue bi nga xamante ni jamono bii nii fës na loolu ci biir réew mi, rawatina ca diwaanu Dakar, foofee ca Zac Mbao, ab boutiquier boo xamante ni daanaka liñ ko jàppee rek moo di jaay lii di chanvre indien. Gannaaw nag ay weer yoo xamante ni suspecté nañ ko, waral nag police daal di yónni ndawam foofee ca bërëb bi muy jaayee, yónni seen élément, kooku ñëw daal di jënd jëndulu, mu daal di koy jox ay cornet chanvre indien. Waral kooku itam daal di koy aviser ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokk policier yam. Ñoom nag biñ ko jàppee ñoo ci boutique ba daal nañ def nekk lu toll ni daal 61 cornet yoo xamante ni drogue moo ci nekk. Waral nag moom ñu daal di ko yóbbu ci kanamu tribunal ba, moom sax daal dinay nangu ni loolee moo ko def. Waral nag ñu defeere ko di ko toppee li nga xamante ni moom moo di détention et trafic de chanvre indien. Loolee mu ngi xew démb foofee ci diwaanu Zac Mbao. Waaye itam yeneen mbir yoo xamante ne daanaka jamono bi fës na lool ci réew mi moo di agression bi ci diwaanu Ndakaaru. Jamono bi itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum càq-càq, maanaam ñi yóbbu moto yi, seen nak rek moo di yenn sa nit da leen di arrêté yóbbu leen foo xamante ni kenn dëkku fa, daal leen di dóor wala amaan sax nangu seen xaalis, nanguwaale li nga xamante ni rek moom moo di seen ay jumtukaayu liggéey. Waral nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum dawal moto foofee ca Dakar, jamono bi seen xel dalatul. Li ñu bëgg rek moo di ñi fi war a ñëw pour jiite réew mi gën a bàyyi xel daal ci kaaraange, waaye itam ñoom ñee tamit seen liggéey bi bëgg nañ ko sax ñu gën koo gën a amélioré ba nga xamante ni lépp ci sécurité la lay tegu. Yenn saa itam ci ay jàpp yi leen jàpp ci kaw tali yi, nangu seen xaalis ci takk der yi, mu nekk nag mbir yoo xamante ni ñoom ñu ngi ko doon joyanti démb foofee ca diwaanu Ndakaaru. Ñu dem rek foofee ca diwaanu Kédougou, ca bërëb bi nga xamante ni site d'orpaillage la, nga xamante ni démb itam foofee ab ndaw boo xamante ni bu toll ci 35 moom moo daal di génn àdduna ca bërëb boobu ñuy liggéeyee di fa gas wàllum or. Mu nekk nag mbir moo xamante ni tam xew na foofee ci Kédougou, waaye itam mu nekk nag ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñu bëri ca ña fay liggéeyee yenn saay dañuy àddu, ndax nag ñoom ñu ngi fay daan seen doole, waaye amaana amul benn sécurité boo xamante ni ñoom am nañ ko, ndax yenn saa yi dañuy risqué seen dund. Leen rek li ko waral moo di tolluwaay jamono, waaye itam ay ndaw yoo xamante ni bëgg ñoo toog banku seen yoxo, waral ñuy dugg ci système d'exploitation boobee ngir mën a am lu ñu suturloo, waaye itam lu ñu yóbbu seen kër. Moom waa ji nag bi nga xamante ni génn na àdduna, moom sax du ab sénégalais, ab malien la. Dañoo daal di jël ab néewam rek daal di ko yóbbu ca morgue bu Saraya. Mu nekk nag naqar boo xamante ni ñay liggéeyee foofee ca bërëb boobee am nañ ci Nakar bu baax a baax, di ñaan det ñi di kilifa yi gën leen a gestu ci sécurité, waaye itam gën leen a dooleel ci seen wàllum liggéey. Ci diwaanu Kër Massar foofee itam liñ fa nemmeeku rek moo di ab ndaw su jigéen bu ñu fekk ci benn tool boo xamante ni lim fa doon bay moom moo di yàmba. Waral nag moom bi mu gisee gendarmerie daal di ñëw rek dafa daal di génn tool ba daw dem yoonam. Waaye itam nag li ko feeñal moo di dañ ko daal di xàmme ca ba nga xamante ni yéeg na ko taxi di dem di làqatu ji. Ca booba jamono nag moom itam lañ ko jàpp, waaye itam fekk nañ ci moom li nga xamante ne moom moo di 100 kilo chanvre indien ak 10 yoo xamante ni daal ci moom lañ ko fekkee. Te moom mi sax am na keneen koo xamante ni itam moom la doon liggéeyal, ñoom ñaar ñëpp daan nañ leen teg loxo. Mu nekk nag itam mbir moo xamante ni nemmeeku nañ ko foofee, yenn saa yi ay nit di làqatu di bay li nga xamante ni di ko jaayaat. Mu nekk nag mbir moo xamante ni yoon daf ko tere, waral jamono bi itam ñi di takk der yi jukki taxaw temm ngir xeex mbir mi daal di jeex fii ci biir réewum Sénégal. Ñu tëjee xibaar bi rek ak jëf ji nga xamante ni moom moo xew foofee ca diwaanu Foire. Ab maçon boo xamante ni daanaka 20 at la am, moom moo daal di ñàkk bakkanam. Mbir yi nag nu mu demee, bu ñu sukkandikoo ci ñi joxe xibaar rek, ab maçon bi dafa jékki-jékki rek daal di jóge ci kaw daanu. Cinquième étage la nekkoon doon fa liggéey ci benn ab immeuble nag. Mu nekk jiyee joo xamante ni jaaxal na loolu askan wa yeewoo foofee ci diwaanu Foire, wala sax ñu woo takk deri. Waaye itam yenn saa yi dañ fay nemmeeku mbir yu mel noonu dafay faral di am, waaye itam li koy waral yenn saa yi moo di immeuble yi ñu fay tabax du am benn sécurité. Waral sax jamono bi gendarmerie dal ci li enquête, waaye itam commencé bu baax a baax di def ay patrouille foofee ca yenn bërëb yi nga xamante ne ñu ngi fay liggéey. Waaye itam ña fay liggéey yenn saay duñu sarto ak li nga xamante ni moom moo di kaaraange liggéeykat yi. Waral sax ñu samp laaj jamono bii ni ndax jotul nguurub Sénégal daal di xool ana yan doxalin lañ war a def ngir itam gën a aar ñii di liggéeykat yi. Waaye itam yenn bërëb yu mel noonu ndax jotul itam ñu daal di wut autorisation bi nga xamante ni mooy permettre ñu ciy jël ay ndaw ñuy liggéey, ndax fan yëpp ñoo ngi nemmeeku ay ndaw ñu ngi deewee ci anam yu mel noonu. Te nag yenn saay képp ku ci daanu rek da ngay ñàkk sa bakkan. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaar yi. Di dee suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.